Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu As-Samadiyya ak bànqaas yi ci aju yëpp, di leen fàttali yéen yëpp rek bisub Seex Masàmba Mbàkke bii di tey. Seex Masàmba mi nga xam ne mooy rakki sëriñ bi gisusun ci moom rek, am wàccuwaay ci moom, wàccuwaayu mag ak rakk, waaye wàccuwaayu waajur ak doom, waaye wàccuwaayu sëriñ akub taalibe. Seex Masàmba moom mi nga xam ne liggéeyal na Sëriñ Tuubaa loo xam ne ak njabootam sax buñ ko wutalutoon bis, murid yëpp waroon a ànd wutal ko bis ngir sante ko ko, muy fi mu féete woon sëriñ bi ci xaside yi. Xaside ko sëriñ bi génne rek moom la koy jox, ne ko sotte ko te jox ko taalibe bi te denc day bi. Bu dee boo xam ne it bëtt génn daf koy denc loo mbaa mu dencal ko boppam. Waaye li ëpp ci yi murid yi jëriñoo yëpp jaar na ci Sëriñ Masàmba door ñëw ci ñoom. Mu xamal ko ca loo xam ne da koo jagoo, kenn xamu ko ku dul sëñ bi, féetale ko ca cër yoo xam ne ak liggéey boo xam ne it moom képp ko mënoon, moom rek ko xamoon. Kooku nag murid yëpp ko war a bàyyi xel, xam ne mooy kilifa ak ñiy jàng xasida. Bu bisam ñëwee nag war na cee feeñ. Te moo ne noonu la féete woon sëriñ bi ci ñuy jàng alxuraan it, diggante sëñ bi ak daari kaamil moo fi doxoon. Kon nag yéen jànkati alxuraan yi, duruskati xasida yi, kuréelkat yi, nañ yëg ni bisu Sëñ Masàmba ñëw na. Lu ci waaye daa def rek mu yokk ko, jàngal ko ay lim ci xasida yi, daari kaamil yeeg daari alxuraan yeeg ñëpp it jàngal ko luñ mën ci alxuraan, yéene ko yool bi, ñaan Yàlla dolli ay leeram ak ay ngërëmam ca sëriñam ba magam ja Seexul Xadim. Maa ngi koy sàkku ci groupe yi aju ci As-Samadiyya, waaye nag fu sama kàddu àgg it laabiire gi ak càkkutéef li àgg na fa. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.